Gis ni tamit daan nga liggéey ci wàllum ngóore, yaa ngi ciy liggéey ba léegi?
Ba léegi maa ngi si liggéey ba léegi, waaye li ma si joxe duut lu ñuy naan. Te Sénégal, na ma Yàlla jéggal, man bëgguma di def comme sëriñ si ni ñuy def, di xas sëriñ wala di ko wax, di ko indexé. Ñu bëri ñi ngi wax ni dañuy faj ngóora, fajuñu ngóora. Aphrodisiaque lañ yor, mooy garab yi tubaab yi yor, ñu jox la ko guddi gi, booy soyeeg sa soxna nga yëg sa bopp, waaye boo ko jëlaatul doo yëg sa bopp. Man ma dajee xam-xam boo xam ni maa ngi ko jëlee si mag mu sell, fas goo xam ni da nga koy fas ci sa ndigg, boo ko fasee tàqalika nga ngóora ba péncam Yàlla doo tëleeti. Te boo tiimee jigéen di jëflanteeg moom, dina yëg ni góor gu mat góor moo ko tiim, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla.
Est-ce que
fas googu du taxaw, nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo fu ne, partout.
Te fas googu, est-ce que bu ko tekkee dina doon góor bu góor ba léegi?
Déedéet, fas gi doo ko tekki, sa ndigg rek lay nekk. Waaw, doo ko tekki te dara du ko toj, ndax wàllu jat la, du alxuraan. Feek mi ngi nekk sa ndigg, booy sëy, kattan bi ngay yore dafay jéggi day, ndax fas bi bëgguma ko leeral. Buñ ko jatee ba pare, dafa am si ndigg mala buñ ko takk, mala bu mën a sëy la. Buñ ko takkee si mala boobu ba pare, ñu tekki ko, jox la ko, nga takk ko sa ndigg. Boo ko si takkee, tàqali ko nga ak tële, te incha Allah rabbi di nga gis kattan goo xam ne mosoo ko gis sa bopp. Kattani mala boobu di nga ko amee, te mala boobu ñëpp ko xam si sëy, du ma tudd turu mala bi.
Loolu, est-ce que l'islam nangu na ko wala diine maye na ko?
Loolu du lu xaram, ndax amul, du mbiru sobe, du mbiru dara, ak fas la rek, jotewul ak dara. Faju lislaam nangu na ko, dem sax si xéeféer faju, lislaam nangu na ko.
Dem ci yéeféer pour faju mën a wér.
Waaw, pour faju mën a wér, ndax des fois nit feebar ba fii dem ba Europe tukki, te médecin bi muy seeti du jullit. Loolu amul dara lu si xaram, wàllu jat la.
Dëgg la. Buñ.